Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wax ju rëy ja Ndeye Coumba Fall waxoon golo ga ba mu gedd gerte ga, maître Djibril War wax na waa Parti socialiste lu ko raw. Ubbi leen Observateur. Maître Djibril War rey na ñoom Tanor ba ñu dee, mu di waa Parti socialiste. Nee na waa Parti socialiste dañoo war a bàyyi fu ñu toll di fa gub dënn ak di tëgali wagg naan ñoom Parti socialiste parti bu mag la ñu, parti mythique la ñu, mënuñu wuute élection. Maître Djibril War ne bu leen tollee noonee, ana lu taxoon kon ñu daw làqatu ju ci ginnaaw petit parti bu mel ne APR ngir mën a am ay député ci Assemblée nationale? Waar ne waa Parti socialiste duñu ay gor, ndax dañoo naan ci dex gi ba màndi, lekk ci monsieur APR yi ba regg, yëy yax ya, naan ci supp bi ba noppi bëgg a taxawee ne di leen jébaane ak di leen ŋàññ. Loolee du safe. Direct Info nañu diggante APR ak Parti socialiste ma ngay gën di jaxasoo. Maître Djibril War samañ na ko waa Parti socialiste ba mu raw, ndax nee na laata 26 mars 2012 waa Parti socialiste kenn déggu leen woon fànn, dañu doon wër di wut lu ñu am. Abdoulaye Wade da leen a rayoon ba ñu dee, teg ca jaag ja gàddu suuli rek moo leen desoon. Bu ñu dundaatee, maître Djibril War ne gannaaw Yàlla nañu ko sante Macky Sall, ndax moo leen suliwaat. Ñu ñëw lekk ba suur, seeni ngam tàmbalee leqali ko, tax ñu bëgg a bajantu suñu kaw na suuf. Ñu dem ci las yéenekaay ak joyande ya ñuy wax ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, mu di modification ya. Yéenekaay bi di Las ca la xëy xëy ca xëta mu njëkk. Li mu wax moo di loolee bu amee, mu di joyande ñuy wax ci règlement intérieur, nañu xam ne Benno mi ngi jëm ci loraange. Le Quotidien nañu Benno Bokk Yaakaar ci boppam moo nekk jamono ji sous haute tension. Fi ak dal am. Observateur nee nañu moo di ci parti Macky Sall ba ca banlieue bu Ndakaaru. Moussa Fall ma geddoon APR ndax frustré gu mu frustré ci investiture élection locale yi. Yéenekaay bi di Observateur nee nañu moom Moussa Fall, député Seydina Fall di Bougazelli daa solu dàllam dem fekki Moussa Fall fa mu nekk, waxtaan ak moom, dalal am xelam ba Moussa Fall nangoo dellu si këram, moo di ci APR. Yéenekaay bi nañu moom Moussa Fall, député Seydina Fall, daa xam ne ñàkk ko ca banlieue bu Ndakaaru wóorul, ndax bokk na ci militant yi APR yi njëkk ca foofee. Boole ceeg ci élection présidentielle yi 2012 yi ñu falee Macky Sall, Observateur nee nañu Moussa Fall da caa def lu rëy. Moo tax ba bi mu geddee, député Seydina Fall dem jëli ko, dellusiwaat ko ci biir APR, ndax mooy këram. Ki man di dem di dikkile, ndax mooy këram. Ki man di dem di dikk léegi mi ngi ci xët mu njëkku Libération, mu di maître Madické Niang. Journal bi nañu maître Madické Niang léegi ku répression enrichissement illicite may na ko mu mën di génn réew mi. Bu ñu fàttale ko ci weeru novembre atum 2012 ca la ñu ko terewoon mu génn réewum Sénégal, muy moom di Karim Wade, di Omar Sarr, Samuel Sarr, Abdoulaye Baldé, Tahibou Ndiaye ak Doudou Diagne. Maître Madické Niang nag génn na ci léegi. Ñun ñëpp ci L'Observateur ñu xooli waxtaan yu président Macky Sall séqoon ak Thierno Alassane Sall, ministre énergie, ak Maxu Courant di Mouhamadou Mokhtar Cissé, directeur général bu Sénélec. Yéenekaay bi nañu ci audience spéciale bu ñu séqoon ak président, la leen ca Macky Sall wax moo di ak lu mën di xew na ngeen góorgóorlu bay wax askanu Sénégal dëgg. Li dul dëgg te jaaxal ñëpp, Libération ne nañu mooy la xew ca douane. Ubbi leen journal bi. Douane ak ni ñuy doxee, lu ñor ñu wax, lu ñorul ñu wax, lu ñu teg loxo mu di saisi, jaay ca làmmiñ bu rëy ba ñëpp dégg leen. Yéenekaay bi nañu askan wi li ñu jàpp moo di waa douane seeni recette tout est good, lépp baax na. Ndekete loolee amoo ci, ne lu ëpp 100 milliards la ñu ne moom la ñuy wut ci at mile. Libération nañu léegi tey ñu dugg ci weeru sulet, te fi mu nekk ne 60 milliards kese la ñu amagum. Ñiy def ay résultats yu baax, yéenekaay bi nañu moo di waa impôt domaine, ñoom ña nga cay génn. Ma génn foofee te dem ci L'Observateur mi xëy dem Nigeria. Mamadou Seck, envoyé spécial Observateur ca Nigeria, moo daje ak ay doomi Sénégal yu dund foofee, ñu nit li ko fitna ji nga xam ne waa Boko Haram ñi ngi leen koy tekk. Walfadjri nañu am na yeneen doomi Sénégal yu dund fitna jamono ji, mooy doomi Sénégal yi nekk ca Bénin, ëpp nañu 40. Journal bi nañu ñàkk ay këyit moo tax ñu refoulé leen. Ñoom doomi Sénégal yooyee ñoo nga ci Cotonou ga ca Bénin di taxawàllu ak di torox ak di tag tagaan. Ñu tàggi ci Grand Place mi xëy ci weeru koor gi ak théâtre yi am ci télé bi ci jamonoy ndogu. Yéenekaay bi nañu waaraate ke ak théâtre kat yi am ci télé yi ci jamonoy ndogu. Journal bi nañu waaraatekat yi ci réew mi ñoo ngi xeex loolee. Kenn ca di Alioune Sall ne moom borom télé yi lay waxal, dafa bëgg télé yeeg li ñu ciy génne ñu xool ko ba mën di wàccoog diine ji, jox ko cëram. Lu ko mooy ñoom waaraatekat yooyu dinañu wàcc ci mbedd yi amal ay manifester. Beneen waaraatekat di Oustaz Ndiaga Seck ne waa Grand Place théâtre yooyu ak ni ñu koy doxalee ci télé yi day xiirtal nit ñi ngir ñu foowe diine ji. Grand Place moom di laaj ndax théâtre yooyee defuñu li fi Charlie Hebdo defoon, mu di caricaturer l'islam.